Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku rajo Futurs Médias, mbokku auditeur u Xalass, nañu koy defee àjjuma gu ne ma ñëw daal di fi wuutu ñooñu noonu nga xamante ni. Tous duñ ko fi liggéey booy Yooyu ay ñoom booy abaak yooyu nga xamante ni voilà, dara lu baax duñ ko fi def.
Booy yooyu xamuñu dara. Waaw, vraiment.
Donc gars yi jàpp ne daal affaire bi léegi man la.
Waaw, yow de.
Waaw kay, te man xam naa ne moom am na nu muy demee, moom sport bi laay bàyyi ñoo féetee Xalass ndax dox na lool.
Moo gën de.
Waaw, ban na ngeen def?
Maa ngi sant rek sama waa Maa ngi bégge, maa ngi béggee.
Bàyyi ngi am jàmm. Paas.
Cool cool, sama waa ji.
Maa ngi Maa ngi
Ñu ngi ziar.
Waaw, indicatif nag saa yu ma ko déggee rek dama jàpp ne ma war a ñaanal Thione Seck.
Dañoo war a ñaan.
Waaw, nañ ko war a ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te
Amiin, amiin, amiin,
amiin, amiin.
Yàlla na saraxam yàgg ci loxoy doomam.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, xanaa rek ñu daal di jublu ci.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci xel yi, xol yi, def ko ci biir kër yi.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci xel yi.
Amiin, amiin, def dara ci poos yi tam.
Waaw, xel yi.
Waaw, xel yi, waaw.
Bari.
Esprit positif dafa am solo.
Di xalaat jàmm, di wax jàmm, di ko jëfe.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Esprit tranquille.
Boo ko amee rek noppalu.
Waaw, force tranquille.
Ma nga noonu.
Diagne. Di féliciter, di encourager, di sant, di gërëm bu baax a baax a baax a baax le directeur sortant la, Ousmane Sy.
Bu police.
Bu police.
Ok.
Waaw, def na ci police 2 at ak lu topp, li ko desee mat 3 ans, lu néew la. Te loolu bariwul lu muy am. Soo nekkee directeur police wala directeur feneen 2 ans rek en général.
Gars yi
Loolu naan la naan temps de commandement dañ lay da ngay changer, mais man mi nga xam ne jege naa leen, xam naa nit ki bu baax a baax a baax. Xam ki ko remplacer tamit. Ay jàmbaar lañu, ay patriote lañu, ñu bëgg seen réew lañu. Voilà, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax baax, di ko féliciter. Di ko nekk fa fañ ko nar a yóbbuwaat, Yàlla na fa am jàmm, amaat fa ndam.
Amiin yaa
Directeur bu bees bi tamit, Yàlla li mu séntu defal ko Sénégal, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Amiin.
May ko ndam képp kuy policier, képp kuy gendarme.
Amiin yaa
Parce que soo xamee ñi nga xam ne ñoo ŋànk gendarmerie, nga xam leen chef yi. Soo leen xamee, sa xel day dal.
Dëgg la.
Ñu bëgg seen réew lañu. Gendarmerie tamit, Jean Baptiste Tine, nit la koo xam ne patriote la, ñu bëgg seen réew lañu. Soo demee douane, Abdourahmane Dieye, moom laay wooye nu mu doon force tranquille. Ay xale lañu, ay jeunes lañu, ay xale yoo xam ne dañoo bëgg seen réew, fonk seen réew, di liggéeyal Sénégal. Loolu Sénégalais yi dañ ko war a xam, mënuñu koo waxal seen bopp. Man mi nga xam damay xuus ci seen biir te xam ko, Il faut ma koy wax.
Mën nga ko wax. Effectivement.
Sapeur noonu, garde pénitentiaire yi noonu, ngay nelaw, ñoom ñuy yeewu di jóg xoole.
Mooy force de l'ordre, force de sécurité yeeg tout ça.
Voilà, donc voilà, ñi leen sant bu baax a baax, Abdourahmane Dieye, force tranquille, ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sy mi fi jógee, ak ki nga xam ne moom moo di le nouveau Yàgg, commissaire yàgg nañ ñii dégg nañ ko.
Seen liggéey am na solo. Yàgg.
Moom it Yàlla na ko Yàlla may ndam ci lii nga xam ne moom lañ ko jox, ak képp koo xam ne dañ la jox ndombo tànk.
Amiin, Amiin, amiin.
Loolu moom mënuma ko woon a bañ a wax, parce que daal la mu saf kaka màcc moo ko xam.
Dëgg la. Dëgg la, kon boog ban.
Tey ñooñu sponsorisé moom.
Tey moom Tey moom force de sécurité yi ñoom ñoo sponsorisé Xalaas, waaw, bu la neexee.
Ñooy sponsorisé Xalaas. Ñoo Voilà.
Passe.
Waaw, ku mu neexul rek nga topp fële, am na booy yu mu neexul.
Waaw.
Diagne, man nuyoo naa.
Waaw, nuyu nga ba pare.
Xam naa ne moom instant yii samay jour moom ci plateau bi lañ koy xool.
Te gars yi ay gaayam lañ kat.
Dox dox ndànk, dal ndànk.
Waaw.
Wax ndànk.
Maa la ko wax.
Te encore defetu Paris Saint-Germain bi metti gi ma metti, mel na ni Sénégal lañ gañ.
Déet waay.
Barke Serigne Touba, ndoguwuma.
Déedéet waay. Yaa tooñ sa bopp baan.
Ndoguwuma ba tey. Non, daf ma metti rek.
Ban del def transition.
Non, waxuma bu ci débat. Metti na ma.
Sa 2-0 mu matoon na première période ngay raté rek.
Waaw, mais non, man du Paris Saint-Germain ma intéressé. Man sénégalais ba ca ne moo ma intéressé.
Barcelone ak démb.
Non, seetaanu ma leen, amul sénégalais.
Coow la, loolu lay coow li.
Non, amul Sénégal, man équipe bu amul sénégalais du ma ko seetaan.
Ah waaw, kon yaakaar naa war nañu.
Man metti na ma trop.
Waaw, mais dara amul problème.
Xalaas gi.
Waaw, ñu jublu ci xalaas Lu may gis ni fait pomme de terre, pomme de terre tubaab bi ko ne pomme de terre.
Metti na ma. Pomme de terre Pomme de terre bi xam naa dina nëb, parce que pomme de terre bi moom lañu fi nar a waxtaanee ba lundi ak mardi.
La
Ndaxte kii paas expliquer ni mu demee.
Waaw, waa ji mi ngi tudd Chérif Mbaye. Dafa nekkoon Italie, nekk ak benn waayam foofu, war a ñëw Sénégal. Xam nga temps yële dafa def ab waajoogu ñu def benn vidéo di wax ne seen pomme de terre dafay yàqu seen tool yeeg yooyu. Léegi nag moom mu wax waaja ne ko est-ce que amuloo ko mën a booleel Sénégal pour mu jaay ma pomme de terre? Mu boole ko benn waayam bu nekk fii Jogo. Léegi waa Jogo nag ñoom dañoo jël, dañoo boole seen ay doole. Ba am 400 sacs pomme de terre, sac ñu jaay ko 7000, mu war a nekk 2 millions 800.
Lañ jot a béy.
Waa ji nag fexe na ba indi leen Dakar. Bu leen indee ba Dakar ba parc soble.
Thiaroye. Waaw.
Parc soble. Ba ñu wàccee fa affaire ba pare, mu encaissé xaalis bi, jox si 60 000 pour mu dem jëndi carburant dool ci oto bi. Kooku dem, moom mu see dama xaalis ba.
Fay téléphone am. Ñu teg ko fi démb. Bi ñu ko fi tegee démb nag, dëkk bi yëngu. Parce que gars yi woote woon nañ fu ne. Ba benn waay boo xam Italie la nekk aussi, moo def benn capture d'écran, benn publication bu mu defoon doon jaayee oto. Def ci ñaari numéro, yónnee ñu capture bi. Ndekete benn numéro frère am la. Ñu woo frère am. Man a baax ñu ngi toog. Bi ñu expliqué frère am ba expliqué situation bi, mu ne xaaral ma paas leen yaayam. Fekk kam ñu paas sax du yaayam. Benn rakku yaayam la ñu paas. Après yaayam en personne woo na ma man ak benn sëram. Ba ñu expliqué, yaayam ne ma waa ji dellu na.
Dellu na Italie.
Dellu na Italie. Ci li ma yaay ji wax. Mais li ci li man li ma ci de source sûre.
Ci guddi gi, ci liñ jot ci guddi gi.
Ci fajar gi sax, fajar gi.
Waaw.
Parce que mi ngi xëy woo naa ko.
Ah.
Waa ji demul Italie, mi ngi Kaolack gii toog kër jabaram.
Ba pare dem ak 2 millions yi.
Te yaay ji xam na ni doom jaa ngi Kaolack. Ñoom xam nañ ne mi ngi Kaolack.
Mais yaay ji kon boobu moytu moom mu ngay dugal boppam complicité.
Loolu nag Loolu il fallait ñu leeral ko. Léegi nag man sa wàllu bopp, man démb waxtaan na ak yaay yi. Waxtaan ak waa Jogo yi. Waa Jogo aussi waxtaan nañ ñoom ak yaay ji.
C'est que
Léegi nag bànn li la ci dérangé yow.
Waaw.
Laa bëgg.
Li ma ciy déranger mooy ñun duñu police, duñu gendarmerie. Nit moo ñëw rek di jooytu, te suñuy jooytu bala ñu koo teg ci rajo bi dañuy jël les deux parties.
Def recoupement.
Recoupement les deux parties. Jëm nañ ko def, mais ki nga xam ne mooy Chérif Mbaye mi nga xam ne mooy ndeyu mbiliki, numéro mi mu yor yi ñu yor mënuñu ko cee jot. Te mi ngi déglu xalaas bi te nanguwut a wax ak ñun. Ay nit ñi ngi ñuy woo di def intervention.
Effectivement.
Mais moom
Ci jëm boppam ba tey yëngu.
Waaw, moom mi ngi fi. Xeram werante xuuxaan. Tekki tubay nit ki mi ngi fi, ki ñuy tuumaal mi ngi fi, mi ngi dégg, mën na wax.
Mais man baax lu ma bëggoon xam mooy ñooñu noonu mu jot a truandé.
Waaw.
Ñooñu, est-ce que tamit déposé nañu plainte au niveau de la police? Parce que dëkk bi tamit dafa am yoon.
Plainte nañ Caaroy. Plainte nañu Kébémer. Waaw. Plainte nañ gendarmerie Caaroy. Plainte nañ Kébémer.
Te nee nañu waaj ma nga Kaolack.
Waa ji information yi ñu jot biig ci guddi, nee ni waa ji mi ngi Kaolack kër jabaram. Déglul ki nga xam ni moom pompiteer bi.
Waaw, man la Massaer Diagne, dëkk Jogo. Waaw, man nag Serif Mbay moom lañ ma booleel. Ki ma booleel moom nag Abdoulaye Fall la tudd, dëkk Daaru Fall Jogo. Léegi nag mu naa moom moo ma woowoon après nag boole maag Serif Mbay moomu noonu, parce que dañu bokkoon nekk Italie ñoom ñaar. Mu ne ñoom ñoo bokk benn néeg bu naan tëdd bay xam xamante loolu sax nekk mu nekk xaritam daal. Yàlla def ma ci la ma woo boole ma moom ci jamono bi nga xamante ne si ci la waa Jogo doon publier seen bagage yooyu noonu. Moom ci la ma woo, ci la gis bagage yi daal di ma si waaye woo Laay Jóob moomu dëkk Jogo, boole ma ak moom. Laay daal daa ngi xaaral ma woo sama benn xarit laaj ko ko, ci la ma woo nag wax ma ko. Bi ma ko waxee ma ne ko waaw, wax dëgg Yàlla bagage bi da am na fi. Mun mu lee dafa bëgg moom pomme de terre la bëgg, tonnage bu toll si 40 tonnes. Après bi ma ko Laay Jóob waxee ma ne ko ah waaw, loolu de mën na ko am, waaye ne fa ñu def si démarche ba pare. Léegi loolu ci lañu mis d'accord rek, ci lañuy waxtaan si prix. Mu laaj ñu prix ban moo am foofu, ma ne ko fii mi ngi am 6750 moo exactement ne fi la prix bi toll, waaye xam naa exactement moom fi ne day yéeg ndax dafa jëm côté Corée. Léegi mënu prix moom fu mu toll rek man bëgg naa ko, man si pomme de terre lay liggéey ndax commerçant bu mag laa. Léegi ci la ñu accordé, ci la accordé ak moom, mu jox mu ne ma léegi naa yéene numéro, mu jox ma numéro, ma ñu déggante ma ak moom Serif Mbay. Ñu daal di déggante, bu ñu déggantee nag moom ci la ma jox information, ñu commencé woo bari, mun mu expliqué comme li ma lay jóg expliqué woon, lay faal li mu expliqué woon ci la ma ko mën noonu expliqué. Yàlla def nag may ma accordé ñu waxtaan, ñu dem 2 semaines ñoo ngi waxtaan si përëm përëm ba démb. Après nag ba affaire bi amee démb, si affaire bi amee noonu ci lañ jubóo si prix, mu ñu jubóo si 7000 saako 7000 25 kilos yi, saako 7000 lañ jubóo. Tamit bi ñu paree tamit mu wax ni moom exactement tamit bon mu def bon de commande. Bon de commande bi tamit moo tax ñu jëlee ko fii yóbbu ko ba Dakar, parce que moo même transport oto bi fi nga xam moo wax oto bi wax lépp. Loolu tamit jubóo nañ ci, moo wax oto bi. Léegi nag man sama bagage rek laa xam, ndax man 400 sac daal laa ko yebal, 400 sac la. 400 sac yi tamit saaku 7000 la, moo war nekk 2 millions 800. Bi ko yebal àggal, Yàlla man def man ma wax dëgg Yàlla dama feebaroon, ma defoon opération. Léegi nag ma yebal mu woo bi ñu wax diggante ma Di woo boole ak sama rak, mun ma leen foog nga yéenee si photocopie d'identité, ma boole ko sama ndax comme ndax yow yaay boo commande bi yaa si nekk, ma jëlaat photocopie d'identité bi boole ko ak pomme de terre bi jox ko sama rak mu yóbbu ko.
Waaw ban, dégg nañu ki nga xamante ni Moom pomme de terre, mais su ma ko déggee, yaakaar naa ne tey jii rakk waa ji ko truandé aussi war na cee mën a wax.
Moom pomme bi. Kii doon wax.
Waaw.
Dafa feebaroon. Jël pomme de terre bi jox rakkam.
Jox rakkam, effectivement.
Rakkam yenn pomme de terre bi ñëw Dakar.
yóbbu Indi ko.
Déglu.
Man nag maa ngi tudd Ousmane Diagne, dëkk Jogo, dëkk bi naan Njiliñ. Man maa demoon ndax sama mag dafa amoon bagage. Bi ma amee bagage dafa feebar, woolu ma ne ma: "Ousmane, dama bëgg nga yóbbul ma bagage bi Dakar." Ñëw expliqué ma comme ni muy demee, ni ma da nga koy yóbbu ndax waaj dama ko jaay. Expliqué ma lépp ni mu demee. Man ko waaw, loolu da amul problème, man bu dee loolu mën naa tëj sama place, ma dem yóbbu la bagage bi. Léegi bi ma demee si yoon bi, sama waa ji mi ngi may comme waajoo ñuy wax Serif Mbaye moomu, mais man Mouhamed Mbaye la joxe woon si biir njënd mi, Mouhamed la si joxe woon. Mais ndeke bi ñu xoolee numéro téléphone bi léegi yëpp, bi ñu koy xoolee vérifié ko, mi ngi tudd Serif Mbaye. Léegi après bi ñu demee si yoon bi, mi ngi may gëstu bi fi ma toll yëpp da koy xam, fi ma toll da koy xam, ba ma ñëw ba rond point Thiaroye, mun ma stopel foofu. Nga rond point bi de instant bi dafa nekk si kii quoi, man ma fay stopé, dafa nekk si àll. Mun ma ko na ngay avancé ndax pàkk soble laa jëmee bagage bi. Bi ñu demee ba foofu, moom mu déplacé wu taal otom ñëw, mi ngi yor benn oto bu ñuul. Yaay Ousmane Diagne, mun ko waaw. Mun ma Yàlla Masseer Diagne boole, mun ko waaw. Mun ma léegi nan dem ma wan la fi bagage bi war a wàcc. Bu ñu demee, ñu fekk fa benn gardien. Gardien bi daan ni lu ngeen di ut? Ñun ko dañoo yor bagage. Mu ni bagage bi mu fa demee. Léegi moom ci la neexal sax gardien bi, ni ko lu ma lay jox? Gardien bi ni ko da nga ma jox 1000 francs. Mun ko 100 laa yor. Fekk benn grand bi mu àndaatoon, grand boobu moo ko jox 100 sax, mu jox ko gardien bi. Bi ñu demee ci kaw loolu, mu wax ma ne ma droite fi, ma droite fa ba mu jekk. Mun ma ndax ndogu nga? Man ko man ndogoogu ma. Mun ma léegi dañuy dem kër ga, bu ñu yeggee nga ndogu foofu. Man ko kër ga waaw. Man ko léegi dafa am ñu ma àndal ndax chauffeur bi ma ànd ak moom ak ñeenti apprenti am. Bi loolu amee tamit, ma ànd ak chauffeur bi, ñu dem si kaw tëli bi, si territoire bi noonu. Léegi mun ma comme que bi affaire tëj na, léegi dañuy yéeg ñu dem, ma jëndal la reer. Ba si yàgg mun ma toogal, toogal, ma dem jëndal la reer bi. Bi ñu toogee, mu dem woowaat ma téléphone ni ma fan nga nekk? Man ko maa ngi fi ñu bàyyi woon. Mu ni damaa xool mais amuñu reer, fataaye complet moo fi am. Man ko ñun ba ñu dara. Mun ma ñaata ngeen? Man ko six. Mun ma six waaw. Mu dem ñëw indi sept fataaye ak sept mbuus ndox yu 10 dërëm yi 50 francs, ñoo jox ñu ko. Bi mu ñu ko joxee léegi ne ma yow da ngay ñëw dem nga fanaan sama kër. Man nga ah fanaan sa kër? Mun waaw. Man nga léegi kon xanaa booy dañuy dem fanaan fa. Mun ma mukk, booy duñ dem quoi, mais yow kese yaay dem. Bi ma waxee loolu nag, man ci sama xel damaa xalaat ni booy comme que ñoo ànd te responsable bi yëpp ci sama loxo na nga teg, mënuma dem bàyyi fi pomme de terre bi sama ginnaaw, bàyyi booy tamit si oto bi, ndax ëllëg ak si biir kon lu si xew man lépp ci sama kaw lay këpp. Moo taxoon ma jëlaat samay responsable ni ko man comme que demee noonu, booy nangoo booy dem fanaan ak man. Te gis naa si porte oto bi beneen côté bi am na beneen ngaan bu am yaram bu si nekkoon ak moom. Si la sama xel ñaaw quoi, man ko kon demee noonu.
Kon waa jama ngay nettali film gi noonu.
Waaw.
Maanaam dóor yi nga xam ne dóor na leen ko ba pare jox leen maanaam ku set fataay la leen set fataay, set mbuusu ndox pour ñu reer.
Set fataay pour ñu ba pare Bëgg a jël kii doon wax.
Waaw.
Yóbbu ko këram. Ba pare ñi àndoon ak kii doon wax, mu bàyyi leen fa, waa ji bañ.
Mu bàyyi leen foofu.
Parce que un officier n'abandonne jamais ses hommes.
C'est clair.
Nit soo àndeek nit, waroo abandonné say hommes yi nga àndal. Donc waa ji li mu def fii man daf maa neex. Mënoo ànd ak ay nit jóge jogo. Yow nga bëgg waa ji bëgg laa iré, yow yóbbu la këram, dugal la ci néeg bu neex, nga bàyyi say nit ñu fanaan ca garage ba. Loolu nit ku loyal du ko def.
Ko def.
Looloo tax jaar quartier baax.
Baax na.
Te fi mu ne nii, dañ ko écho.
Waaw. Dañ koo denc.
Am na lu des.
Des na de.
Des na lu bari. Waa ji doon wax nii, non seulement moom moo dund affaire yi, moom la ñu nax yóbbu xaalis ba. Ba pare moo yore yenn bagage yi, yenn vidéo yi, yenn photo yi.
Parce que moom dafa muus bi mu nekkee kii, mi ngi doon filmer waa ji et tout pour parce que bi xelam ñaawee.
Te waa ji à son insu. Waaw.
La commencé nag commencé. Léegi nag xam nga lundi dinañ ñëw. Pomme de terre ba fa mu mujjee. Pomme de terre ba moom dafa mujj seey moom.
Waa jooju de njort naa ne du rëcc.
Suñ fa jógee.
Waaw.
Ñuy nuyu ñëpp rek. Di sant ñëpp rek. ñaan ñëpp jàmm.
Ba kii Nee na kenn du wax pomme de terre, nee na pomme de terre la ñuy wax.
Xam nga am na ko muy corriger, nee na déglu ma Loolu mooy complet.
Nasaraan bay wax pomme de terre, waaye ñun pomme de terre.
Xam nga damay dégg gars yi naan France dégage. France du mus a dégager parce que soo defee faute, benn faute française rek, Toute la semaine wala at dinañ la ko corriger. Nee waaj nee na ma kenn dox to pomme bi terre, pomme de terre la ñuy wax.
Pomme de terre.
Waaye waaye pomme borom pomme de terre bi pomme bi terre la wax, moo tax ñu ñëw gunge ko ci pomme bi terre bi.
ñu wolofal ko ne
Du dëgg, pomme bi terre.
Am na li nga xamante ne moom mënut a soppeeku.
Mais Moo tax xam nga tey jii da soo defee olof, soo def faute olof, kenn du wax dara.
sa bopp rek. Kenn du wax dara.
Waa nga def faute ci français ca tubaab ya, ñëpp di la coow. Loolu mooy waree complexe bi am ci réew mi.
Te di sax Wax sa kàllaama réew bokk na ci développement, bokk na ci gëm sa bopp.
Est-ce que
Du dëgg?
Saay.
Ok.
Nen dem rek.
Ñu dem ci beneen lii de affaire.
Sooy loué kër, Demal ci agence bu wóor.
Demal ci agence bu wóor de.
Gars yi dañ lay encaisser, won la kër, fekk kër ga moomuñu ko, yoruñu ko. Laaj say jël say avance ak say caution def seen poche.
Loolu kay jàlloon.
Mais xanaa kay ban agence boobu xanaa day taxawaalu ci mbedd wala dañu am fu ñu local?
Seen saak la ñu yor. Ñoo la dàq costume, dàq Cravate, yor seen i reçu, yor seen i en-tête, yor seen i cachet.
agence saak la ñuy yor.
Déet waay.
Yóbbu la ci appartement bu set wicc, waxaale ak yow, jox la soo moytu, jox la contrat, jox la reçu yëpp, nga avance. Su dee 300 000 la ñu laaj la 2 mois, nga joxe 2 mois. Sooy dëkku si ñëw joxe beneen waa nga joxe xaalis ba di nga joxe ay 500 000 wala 1 million et quelque.
Ñu réer.
Ñu bind la reçu jox la.
Luyee la ko, luyee ko keneen, luyee ko keneen.
Kenn ñu bari lañ koy luyeel noonu, ñu bari la ñuy def lu mel noonu nag.
Waaw.
Léegi nag soo paree boo war a ñëw dëkk, nekk kër borom kër ga sax xamul kooka. Te def nañ ko.
Dañuy neexal gardien yi.
Mais man agence, man la ma ca xamoon kay, da ngay am local, ñu fekk la fa, mu doon lu wóor, voilà quoi, en bonne et due forme.
Loolu sax taxul nga jóg.
Loolu taxul nga.
Agence yi am local sax te ñun ñu agréé leen sax, am na ci ay triant, ñu ci bari ay triant lan.
Mais bien sûr.
Agence yi am këyit laa wax de. Yaa soo woo génnee ñu jub ñi. Bariwuñu de.
Mais am na fi boo xam, am na fi boo xam ne tëj nañ ko fi fii, tëj nañ ko fii Yoff gi, yàggul dara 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 dara, te agence bu légal la.
Moo tax location bi xaw a rey
Mais man gars yi dañu dëgër fit.
Voilà.
Légal.
Mais nag ñii nag mooy xam nga ñoon soo leen seet di nga am foo leen di fekk. Sax ñooñ ñu légal ñooñu.
Mooy agence mbagg.
Waaw, mais butigu mbagg yi dañoo wuti ay këyit, am ay cachet, tout. Dañ lay dóor ba pare. Li ci gën a garaaw, bi ñu jotee information bi, paas woo waa ji, lu mu la wax?
Waaye dama ko mënuma, faites ce que vous avez à faire et après vous verrez la suite.
La suite, mais nag la suite moom moo ko gis, parce que bi mu ko waxee paas bañ liggéey ci.
Ca ngoon sa dañ ko gendarmerie jàpp.
Ca ngoon ko paas ne ca Paas heure ndogoog yooyu yëpp ma nga ci woon di liggéey. Gendarmerie jàpp na ko ba mënate ko ba yóbbu. Déglu li mu def ndaw si.
Man daal dama fi amoon benn problème parce que comme man dama nekk États-Unis, dama bëggoon ñëw Sénégal vacances. Sama kër pareegul nag, ma ni woon xaaral ma loué benn villa, installé fa ay meuble, bu ma ñëwee vacances ma mën a surveiller waaye sama chantier. Su paxewee ma ñibbi, bàyyi fa samay doom. Ma woo sama ex mari, wax ko pour mu wutal ma kër, ñu référé ko ci benn gaayen bu nekk Zac Mbao. Léegi waa ji boole ko ak waa ji tudd Mamadou Lamine, benn pël Fuuta la nii. Ndekete waa ji moom ak ko tudd Abdou Aziz Mbodj ay complice lañ. Ñoom daal seeni reçu lañ yor, def ci seen tampon benn agence. Boo ñëwee ñu waxaale ak yow kër jàmbur, ne la dañ koy loué, nga jox ko avance, waa ji daw. Def na ko ay nit yu bare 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 bare. Abdou Aziz Mbodj ak Mamadou Lamine, gaan bu xees la ni. Ba pare terrain jàmbur yi dañuy ñëw di la visiter la ay terrain jàmbur, nakate yow moomuñu ko. Waa ji sama ex mari dem fa, mu ne ko mu yóbbu ko ci benn kër, nakate dafa naxanteeg waa ji yoroon caabi bi, borom charrette bi, ba borom charrette bi jox ko caabi bi, mu ubbi ko, visité loo ñu ko, defal ñu ay vidéo ah et tout, wan ñu kër gi ba kër gi neex ñu. Mu ne ñu léegi avance 3 mois, mais moom day laajte rek 90 000 commission, 300 000 avance, beneen 300 000 premier mois garantie, mu nekk 390 000. Sama ex mari compte 390 000 jox ko waa ji, jox ko reçu ne kër gi monté contact kese moo ci des. Léegi dinañ mën a tox si le premier, parce que le 28 la kër gi di pare. Ñu toog ba le 23 kër gi parewul. Sama benn tonton jaar fa nag, doon ma xoolaaleel foofu benn terrain, daal dina ma: "Yow, kër gi nga waxoon da nga koy loué, ban côté la nekkee?" Ma ne ko: "Woowal sama ex mari mu expliqué la." Mu woo ko, kooku expliqué ko, paa bi dem ba foofu gis kër gi, ne ma diw. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kër gi de 2022 sax du tax mu pare, kër gi dara pareegu si, lu ñu la woon yépp c'est faux. Ma ne ko abo? Mu ne ma ne ko léegi xaaral ma récupérer sama xaalis, parce que man mënuma xaar lu yàgg, dama war a ñëw Sénégal. Ma daal di woo sama ex mari, ma ne ko: "Yow kee kër gi pareegul, contact yi mu waxoon kenn monté ko, te kër gi amagul courant, te ñun dañ bëgg a taxu le premier. Léegi xam naa la ñuy def?" Mu ne ma ne ko woo ko mu jox la xaalis bi, nga dem seet fen beneen villa bu pare nga jëlal ma ko.
Sama ex mari ne ma waaw, woo waa ji. Waa ji ne ko amoo da ngeen koy bàyyi? Mu ne ko waaw, parce que kër gi pareegul te xam naa le premier duñ mën a fekk ñu mën a toxu. Waa ji ne ko amul problème, léegi naa la delloo sa xaalis. Ñu nekk ci tey suba ëllëg ngoon, mujj gi ay saaga ndey la ñu mujjee de, di ñu saaga ay ndey. Moom ak ku tudd Mamadou Lamine fay téléphone am tëdd. Paa bi bu ñu demee këram duñ ko fa fekk, fekk beneen courtier sax moo ñu woon këram. Ñu dem këram, doomam nañu paa bi gëj na fi, kenn xamul kañ. Nga xëy woo mu naa la maa ngi Thiès, maa ngi Mbuur, maa ngi fële. Defoon na ko fi nag benn jabaru ministre sax triyande woon na ko fi xaalis. Paa bi daal noonu lay def, gëm gàllaajam. Képp koo xam ne nag yaa ngi wut kër location wala villa, da nga def très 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 attention. Yeewu fajar di liggéey, guddee wàcc, benn baadoo la bëgg a jóge fee rek buub li nga yor toog di xool. Maa ngi sant sax ba mu nekkee kër, mais bu nekkoon terrain xaw ma fu ma jëm. En tant que déglukatu xalaas, man ba tey mënuma gëm nit mën na ma nax, mais via sama ex mari la ko jaar, parce que bu doon man ak moom kese du ma ko jox dërëm te joxuma caabi, joxuma contrat. Daal bëgg naa nit yi bàyyi si xel, prêter si attention. Képp kuy wetiti location na nga def attention. Am na ñoo xam seeni faux reçu lañ yor ak seeni tampon wu agence te duñu agence, liggéeyee luñu agence.
Dégg nga.
Alerte na.
Mais nag man ban.
Waaw.
Man dama xamul nan la ñuy def rek ba mucc si nit ñu bon ñi. Compliqué na de.
Mu ngi noonu, doy na waar.
Même waa même te même waa ji def na ko fi jabaru ministre bu siiw ah.
Waa, xam naa.
Lekk 600 000 am.
La même personne.
Moo la même personne. C'est Mbodj la.
Mais Fu mu mujjee?
Jàpp nañ ko.
Actuellement mi ngi gendarmerie zone franche. Instant bi ñuy wax ak yow nii.
Dootu ko defati.
Mais nag, mais kii nag moom doy na waar. Ndaw si da doon jaay baax. Jeeg jongoma am jëkkër, romb benn moroomu jigéenam rek bu ëmb ca jet d'eau ba muy jooy, mu yërëm ko, jël ko yóbbu ko këram, sang ba mu set, laaj ko looy jooy. Ne mu nu mu mujjee?
Nu mu mujjee?
Déglul.
Xalaas bi ngeen teg waa jooju, man damaa dund lu ko gën a pire. Man mii di wax ak yow, boobu sam tante da doon jaay HLM, yor fa restaurant, ma di ko jaayle. May ma wàcc di ñibbi, ñëw ba Cité des Eaux, fekk fa benn femme bu taxaw ak saagam, ëmb ba diis, di jooy. Ma ñëw fekk ko muy jooy, ma taxaw, xam nga rek man xolu yërmande bi, man ko: "Soxna si, looy jooy?" Mu ne ma: "Man dama ëmb, samay parents génne ma, aw ma fu ma jëm, ci mbedd yi laay fanaan, xale yu góor yi rek may sonal." Ma ne ko: "Amul problème, man de damay sëy, mais mën naa laa yóbbu sama kër ndax sama jëkkër amul problème." Ma jël ko yóbbu ko sama kër, man ak moom ak sama jëkkër ak sama ñeenti doom. Déglu bu baax li ma lay wax. Ñu nekk fa, ma waxtaan ak moom, man ko: "Xam nga jamono dafa naqari te doomu jàmbur mënoo koo jël rek risquement di ko téye te waxaat ci ay parents am." Mu ne ma: "Sama parents yi boo fa demee dinañ ma waxal loo xam ne dig ma génn ci biti." Ma ne ko: "Déedéet, nañ dem rek." Sama jëkkër ne ma: "Ndegam kii dafa ñëw te dafa feebar, nekk si ay tolof tolof, danga koy bàyyi xelam mu dal, nga yóbbu ko hôpital." Déglu ma bu baax. Fan yooyu ma ne waaw, naa def loolu ndax waxu kilifa moom waaw la sant. May ànd ak moom di dem hôpital, fekk li ma lay wax ni sori na de, diis na de, mi ngi ci ay 9 mois am. Di yóbbu hôpital ak yooyu rek, fan yooyu Yàlla def mu am doom. Léegi ma ne ko: "Doom yi na xam nga ki la ëmbal?" Mu ne ma: "Déedéet, xaw ma ko." Ma ne ko.
Waaw ba.
Dégg nga ko.
Ni day man yàkkamti naa am suite bi vraiment.
Waaye nag kenn du def lu baax Yàlla di la fay lu bon.
Di am lu bon.
Lënd na ñëpp déglu. Ndaw si nu mujjee ki nga xam ne moom la fore woon jet d'eau.
Baan man maa ba, man personnellement maa ba di tase nit.
Nu mënoo bàyyi.
Loolu la bàyyi Diagne.
Déglu ma rek.
Loo bàyyi?
Maay ba di taseeg nit ci mbedd, xam ma xamaanuma la. Di la yan, di la dugal sama kër ba di la tey foofu ay weer.
Est-ce que ma ne Diagne, lundi yaay toog fi ci xalaas bi?
Waaye dama Lundi di nga ñëw.
Waaw, lundi yaay ñëw.
À suivre.
Waaw.
Lii ni kenn musu koo gis.
Non Diagne, lundi yaay ñëw.
Lii xaju sama yow bés ni ki tey arrêté naa xalaas.
Xool ci Yàlla du nit.
Diagne, lundi yaay ñëw Diagne. Diagne copte nañ la am wasa nañ la léegi.
Yàlla
Bàyyi leen ma ma dellu sama sport parce que
Diagne copte nañ la.
Yàlla du nit. Waay waay, pare, Yàlla na am ndam waay.
Waaye nañ dem ci Aline Ba, man pare naa ci.